Instrumentaliser état, instrumentaliser justice, parce que dem nañ ba Sénégalais yi gëm ni Macky Sall saa yu buggee tëj kenn mun na koo tëj, même su amul dëgg mun na koo tëj. Loolu nag ñun duñ ko nangu ci Pastef. Ni ma ko waxee Casamance laa ko waxee feneen ak feneen. J'ai lancé un appel à l'Afrique d'abord. Xam naa ni déglu nga sama wax. J'ai lancé un appel à l'Afrique parce que dama ne Afrique dafa am lu fi war a jeex. Saa yu ñu demee ba benn discours dellu si ci ñu dellu ci suñuy valeur, gëm suñu bopp, delloo suñu réew ci suñuy loxo, suñu économie ñu jëlaat ko, am suñu sañteef di décider suñu bopp, ñu commencé complot yi pour faagaagal kooku. Def nañ ko ci Lumumba, def nañ ko ci Thomas Sankara, def nañ ko ci Mamadou, def nañ ko ci keneen ak keneen. Loolu dootuñu ko nangu Afrique. Bis bu ñu amee lu ñu mun a teg ci ndodd Ousmane Sonko loo xam ne leer na lii faute la, man maay njëkk a rendre sama bopp, y a pas de problème. Mais tappale yi ñuy def, defoon ko, forcer ko ñenn ñi, tëj leen kaso, yàq leen, yàqal leen, loolu ñun duñ ko nangu. Et on se battra ci ni ñu mën a xeexee parce que tamit.